Jërëjëf Ablaye Diop. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM, rajo Futurs Médias. Ñu ngi ziar ñëpp ñu jógandoo ak ñun ci fajar ak léegi, ànd ak Hadj Ndiaga Seck, Hadj Mor Thiam ba Georges Déthié Diop ak RFM matin, ak it xibaaru français ak soxna Fama John nag ba ni nu jeexale sànq yu 8 heures yi. Jërë ngeen jëf ci kóllëre gi. Abdou Diouf Junior moo ne ci réalisation bi. Abdou, xam naa bu noppee rek moo xaw a yeexal mbir yi. Xam nga Abdou Diouf moom ab séeréer la. Boo bëggee reer ci cere ji, ndekki ci cere ji, nelaw yi day bari. Dafa xawoon a for bët sànq ci rédaction bi. Mu mel ni noppi na. Abdou Diouf Junior, ma koy gërëm bu baax, di ko sant, di gërëm colonel Momar Gueye mi ànd ak ñun ci téléphone bi. Moom colonel, maa ngi ziar bu baax.
Maa ngi lay delloo ziar, Alaaji Assane, di la sant nag bu baax, di la gërëm ci sa taxawaay, sa liggéey, sa yar ak sa teggin.
Alhamdulilah.
Maa ngi ñaan Yàlla, wax dëgg Yàlla, seen rajo ak seen télé yëpp, Yàlla dëgëral leen.
Amiin yaa rabbi.
Ba liggéey bi ngeen di defar ci réew mi, bi ngeen di def ci réew mi, ngeen matale ko.
Amiin yaa rabbi.
Ndax fi mu ne, defar réew mi rek moo fi des. Yàqkat yi bare nañu. Te bu ñu dul wax, waxkat yu bon yi danañ continuer di wax ba yàq réew mi.
Dëgg la.
Maa ngi lay sant bu baax a baax.
Jërëjëf Guèye. En tout cas ci defar googu sax moo waral invité gi ba ci ñun sax, mais ci bi ñu yëngu léeg ci ginnaaw ay jubbanti yu bari ca loolu, dañ la ciy gërëm bu baax, di la sant, ndax générosité la. Mënoon na la ci bañ a fekk. Am na ñu xëy na bu nu àdduwul ci mbir du leen wàññi dara, waaye addu ca di defaraat ngir muy gën a baax rek, di gën a ñoŋ ci métier tasam xibaar bi, ci wolof gi ak fonk sunu langue nationale, c'est très important. Waaye li nu bokkit également ci wàllu jumtukaay ak matuwaay, boo gisee tey ñu bëgg a waxtaane wàllu citoyenneté, loolu moo ko waral. Naka la ñuy def ba ak ràññee di am ci man mi, ci ku mën a doon ci ñun doomu Sénégal, ñuy xàmmee li nu bokk di njariñu lépp ak ñi nga xamante ni nag du mën a ñàkk ci àddina. Mën nañ bañ a bokki tarixa, mën nañ bañ a bokk parti politique, et cetera, bañ a bokk association, mbootaay, waaye li ñëpp bokk ñu koy sàmm. Lay waxtaan bi wala li ko sabab bokk na ci TER bi ak xaat xëy na yenn doxalin yi, bëgguñu stigmatiser kenn sax di ca yàgg, mais wax dëgg Yàlla, bu nu gën a mun a fonk li nu bokk, nga xamante ni ñun ñëpp dañuy dem ba ko fi ëllëg nag, amu fi kenn koo xamante ni daal Yàlla na yeex daañu la robaale ak TER bi, saxaar gi, avion Air Sénégal, yooyu yëpp suñu njariñu bopp la, Guèye.
Wallaay wallaay, Alaaji Assane, li nga wax lu am solo la. Xam nga, dama mës a déglu kii di sëñ Mansour, ancien xalif général des Tijanes. Ndeysaan, yal na ko Yàlla dolli leer.
Amiin yaa rabbi.
Mu ni foo gis nit muy yàq la muy yàq moomu ko, wala bu fekkee ni moo ko moom, kon ab dof la. Te dama yaakaar ni nit du juddu jàng ba àgg fu toll na université wala lu ko ëpp, ngay génn ci mbedd di yàq loo xam ni ñépp ko bokk. Te loolu moo gën a bari léegi. Léegi ku mer rek geestu gis loo xam ni sa ndey ak sa baay ak sa nijaay ak say mbokk ñoo ko moom, nga yàq ko. Yaakaar ni dana faj sa aajo. Gis nga, képp kuy bëgg ku faj aajoom te de boo waxewu ko ci yar ak teggin, aajoom du faju. Alaaji Asan, loolooy dëgg. Te ñun wax nañu ba sonn, man de duma sonn. Fu ma toll, lépp lu ma xam ni bu ma ko waxee ci askan wi dana defar réew mi, danaa ko wax. Gis nga, dafa am benn téere bu ma bindoon, mi ngi tudd Conscience citoyenne, ma part de veille, d'alerte et de contribution. La ma cee waxtaane yi ma cee doon bind 1971 laa tàmbali woon di ko bind ba jamono yii. Livre boobule, président Moustapha Niass moo ko préfacé.
Préfacé, ok.
Ma am mu amati beneen bu ko gën a neexati. Livre boobule, xam nga ko ko bind?
Waaw.
Le général Mamadou Gaye mooy sous-chef d'état-major des armées fii au Sénégal. Xam nga livre ba nu mu tudd?
Waaw.
L'école à l'épreuve de la croissance citoyenne. Préfacé par le ministre Sidiki Kaba. Maître Sidiki Kaba. Gis nga, ci biir téere boobu, ma koy recommander ñëpp nag. À commencer par le ministère de l'Éducation nationale. Gis nga, boo xoolee livre boobu, mi ngi da lay jàngal yi gën a élémentaire yoo xam ni moom la nit ki war a xam. Naan la booy dox di lire dara, di dox ci mbedd mi, di jël ay oreillette téléphone di ko dugal sa nopp di dans la rue, di wax au téléphone à haute voix.
Dégg nga, di gêner nit ñi ci sa jëfin ak sa doxalin ak sa waxin. Di dox sax ci mbedd mi, jël say loxo dugal ci say poche. Di tox wala ngay tëfli ci mbedd mi. Di sànni ay mbalit ci mbedd mi. Di foo toog indi fa yëngatu ak yàqte comme ni ñu doon def ci làmb jeeg yu demee noonu. Gis nga, Alaaji Assane, livre boobu, L'école à l'épreuve de la croissance citoyenne. Barewul nag ay militaires yuy faral di bind ay livre, mais moom bind na loo xam ni, Alaaji Assane, ku ko jàng, école yëpp a ko waroon xam.
Justement, mon colonel, doguma la, mais xam nga ci sa wax sax yaa ngi ne effectivement ay mbir yu élémentaire, mais Sénégal aussi njumte yu ñuy def moom dañoo bëgg a dañuy xeeb yu sew sewaan yi nga xam ni tey jii même les débats au niveau des radios et télévisions, bu gaa yi indiwul experts yi, maanaam ñi ñu ko tuddee ñuy wax wàllu économie macroéconomique, du ñu am jàmm. Loolu aayul parce que fi àddina toll, mais boo réglé wul li ci suuf, mais saa yi boo ne da ngay réglé ci kaw, da ngay nax sa bopp. C'est-à-dire que Sénégal ak lu ñu mën a am, acquisition bu ñu mën a def ci wàllu jumtukaay bu méngoog jamono, mais bu nu amul toogi ni war ci penc mi ak par exemple appropriation bi, mais duñ ko jariñoo. Donc il faut commencer par la base. Yooyu ngay wax élémentaire, man finalement moo mujj doon li ëpp solo ci ñun.
Loolu mooy dëgg, Alaaji Assane. Xam nga, am na rajo yu bare ak télé yu bare, bala ñuy kontaan indil la nit koo xam ne xamoo fu mu jóge, jàngul, xamul, saaga la mën, xaste. Ak lu ku nekk mu tànc la, nga xam ni la muy wax doo ci jëlee dara dara dara. Nit ñi nag ñu ci bari gën a bari yooyu la, ñooñu la ñuy déglu. Di ree ak di caaxaan, te réew mi du jamonoy ree de. Ak jamonoy caaxaan.
Dëgg la.
Ndax boo xoolee njiitu réew mi, liggéey yi mu fi liggéey, nga xool yéen seen président Youssou Ndour, parce que moom dafa xam nga musique bi muy def day yar nit ñi. Ma am na lu mu ci way ci ndox, ci nu mu tudd, ci ay mbiru yar. Dégg nga, moom lay wolof. Gis nga, musique feek du la jàngal dara, bu ko déglu.
Dëgg la.
Kii nekkoon na fi, Ndiaga Mbaye.
Ndiaga Mbaye.
Déglu nga ay waxam. Dégg nga, ñoo ñi kii di njiitu réew mi def, xoolal liggéey yu mag yi mu fi def fan yi. Dégg nga, pooru Ndaayaan. Indil la TER. TER bi, bërki démb dama xool benn vidéo, am na benn njaween, xaw ma benn cekkeen, xaw ma lekk la def ci benn siwo. Dugg ak moom ci biir saxaar gi. Tuur ko foofu la. Dégg nga, te demaguñu fenn.
Mais maintenant, sànq wax nga baatu jàngal. Jàngal bi ci woy yi baax na, waaye ci école yi la gën a ndax mu ci lay gën a yaatoo ba ensuite doo bàyyi nit ki toll ni waaye juróom nga koy jàngal. Ci à bas âge lañ ko war a tàmbali. Est-ce que loolu ma ne su ko woon dugal bu njëkk ci sunuy programme njàngale? À un moment donné, Sénégal, les politiques ñi fi jaar démb ak bërki démb ak tey, da ngay dem ba am impression ni nit ñi nekkoon dans cet obscurantisme là, xëy na da leen a xaw a arrangé. Bu ñëpp yeewoo xëy na du baax, mais yee ñëpp moo nu gën a noppal nag.
Alaaji Assane, gis nga, ñun bi ñu nekkee école primaire, dañu amoon instruction civique et morale. Boo ñëwee dugg classe, moom la ñuy bind, maître bi moom la ñuy bind ca tableau ba, ñu waxtaan ci. Lu tolloog waxtu wala genn wàllu waxtu.
Laata ngay jublu ci leneen.
Looloo amoon. Gis nga, ndax xam nga lu tax Ndar ñu naan doomu Ndar? Bu ma déggee nit naan Ndar Ndar, damay xuloog moom, xeex ak moom. Ndax Ndar dañu naan doomu Ndar. Xam nga lu tax? Ñëpp la jur, ñëpp lay yar. Loo def, bu ko sa moroomu ndey gisee jubbanti la, bu ko sa moroomu bàyyi gisee jubbanti la, te su ko neexee mu duma la, te su la dumaa, boo demee sa ndey ak sa baay nga wax leen ko, ñu dolli la ci leneen. Maanaam société bi yépp ñoo amoon droit. Boo gisee loo xam ni du yoon, nga ni ko: "Eh kaay, yow mii de, nangam nangam nangam." Du dëgg?
Très bien.
Kon yar boobu, bu fekkee ni dañ ko féetale fenn rek, dafay doy waar.
Dëgg la, ñëpp ci war a jàpp.
Ñëpp am nga am nañ.
Justement, nga baal ma rek, waxtu wi dab nañu, mais ma jeexalee yar bi nga xam ne nag état ci boppam moo ko war a yor, ou bien un gouvernement ak nu ñu ko mën a tuddee, parce que boo gisee nit ñi naan mbedd mi mbeddam buur la, effectivement du waxuñ ko rek sànni. Mbeddam buur la mooy dafa am benn ak yàmbalang gu ci ne, la nature a horreur du vide. Est-ce que autorités yi bu ñu gënoon di teew, di présent, maanaam di nga gis sax koo xamante ni mu ngi bëgg a tuur ndox mi fii, mu wàññi ko waat, wala ku bëgg a def yëfi saay-saay, gestu gis police buy def ronde, mu daat koy tegaat suuf, et cetera. Mais tere yooyu la ñu gisul, t'as l'impression que réew mi vraiment, ñu baal ma, mais boo seetloo muy ci gis nga chantier BRT yi par exemple, ñoom ñi cay liggéey, énorme difficulté la ñuy am ci yemloo nit ñi fañ leen yemloo, ndax da ngay rëdd say rëdd, def ay barrières, ñu ñëw daal di koy teppi jàll. Loo fiy tere sax la nit ñi gën a def, mel ni ñoom maa tey gi daal amatul fu mu yem.
Xam nga, Alaaji Assane, li am lii dëgg mooy L'État a le monopole de la force et de la violence. Maanaam képp koo xam ni awuloo ci yoon, état war na la mën a jaay doole, war na la duma sax bu fekkee ne daf ci war. Ñoom rek ñoo am droit boobu. Bu fekkee ni nag ku ñu jàpp, xoolal fii léeg-léeg nga dégg nit ñu ni sàcc na wala violé na wala nangam, dina am toujours ñu génn ni du dëgg, bàyyi leen jàmbur, deful dara. Ku deful dara kenn du la joxañ, wala yaay wane ni liñ la jiñ du yow. Dégg nga, loolu mooy dëgg, Alaaji Asan. Te am na lu ñu war a sante suñu tarixa yi nekk ci réew mi. Gis nga Alaaji Asan, bu loon tarixa bi, réew mi yàqu na bu yàgg. Ndax li tax dañu nekk ay régulateur, dañu nekk ay médiateur. Lépp lu ñu xool xam ni lii jëmul kër, ñu wax ci. Moo xam sama sëriñ sëñ Mountakha, moo xam sëñ Babacar Sy Mansour ak ñeneen kilifa diine yi nekk ci réew mi ak kilifa église bi. Bu ñu waxee rek na la wóor ni genn wàllu réew mi yépp danañu aw ci li ñoom loolu lañ li ñu wax. Waaye nag état dafa war am fulla ak fayda. Ku def ñu wan la ko, ku def te mu wóor la ni ñooma ñu wan la ko. Loolu mooy Loolu ak lu ñu dem fenn, Alaaji Asan.
Dëgg la, dëgg la. Merci. Lépp mu nekk ci ak kaw ak yemale rek. Waaw, c'est-à-dire que aussi ñenn ñi bañ am impression ni ñoom lu leen neex def, ña ca des lu ñu def ñu daal seen kaw. C'est-à-dire lépp rek loo gis am njàngale la, da nga koy tàmbali, ni ko sang bu tedd bi doon waxee, ci sa njabootuk bopp.
Dëgg la.
Voilà.
Dëgg la.
Bu fekkee bu sa doom sàccee nga làq ko, doomu jàmbur sàcc nga dóor ko aussi, voilà, ça va toujours continuer à donner l'impression d'une injustice.
Dëgg la.
Voilà, jërëjëf doom baay, jërëjëf Guèye.
Merci.
Ñu ngi lay sant bu baax, colonel Momar Guèye, vraiment di ko gërëm, di ko sant ci taxawaay gi saa su ne, lépp ngir yëf yi defaru, ngir réew mi jag, ndax dañu ko bàyyi, dañ ko fekk ci ay loxo yu jag sunu maam ya, war ko bàyyi génération yeneen yi. Maanaam li ñu bokk rek, leneen loo xamante ni nag leneen ni keneen la moom, nu mu ko sàmmee baax na, mais li ñëpp bokk moom nañ koy di ñoŋal rek. Ñu des ak waxtaan wi jëm ci wàllu citoyenneté. Ci kanam tuuti am nañu yaakaar ànd ak soxna Moumi Ka Diallo, bu dee jokkoo bi antu na, mooy directrice de l'éducation populaire ci ministère de la Jeunesse.
Kii ñu naan sa doom jël sa jikko, kii ñu naan sa doom, kii ñu naan sa doom jël sa jikko, kii ñu naan sa doom. Yow li nga daj ci moom, mbokk yépp seede nañu ko. Danga bëggoon mu doon ku baax ëllëg. Yendaloo fanaanaloo, lu ne defe nga ko ngir mu arrivé. Sàmmoonte nga ak sa àqu njureel ëllëg. Lii de taxul daana du la faye tey, xanaa di génne say rongoñ. Kii ñu naan sa doom jël sa jikko, kii ñu naan sa doom, kii ñu naan sa doom jël sa jikko, kii ñu naan sa doom. Alal ji nga fi bàyyi woon ngir njaboot ji yépp dugg ci.
Ñu taaxirlu, dafa mel ni jokko bi moo xaw a jafe foofu. Bu fekkee mënul ne rek beneen yoon, ñoom it am nañ ci wàll, le ministère de la Jeunesse, ndax ne nu koy waxee, yar gi daanaka ndaw ñi ñoo gën a tax ñuy wax, laata ñuy dem ba nekk ab bant bu dëgër boo xam ne kenn du ko mën a jubbanti. Fa nu mën a jubbantee ca tooy tooy ba am na solo éducation bi. Ñoom sax ministère bi ñu dénk ndaw ñi ñu ngi waajal bëccëg goo xamante ni àjjuma ji, su ma juumul, lancement programme éducation à la citoyenneté, maanaam gën a ñaax nit ñi ci taxawaayu citoyen, bëgg sa réew, fonk sa réew, bëgg li ñëpp bokk, daw àq, moytu àq sax ci ki nga xamante ni mu ngi ko wéer ci diineem sax, ndax diine bu mën a doon nag, di l'islam di chrétien bi, moo njëkk a bañ àq googee ak tooñ sa morom. Kon ci kanam tuuti ñu ubbi leen antenne bi rek, mbokk yi, wéyal Pencoo geek RFM.
Bu jëkkoon mag ñi dañu naan nit ku nekk juddooma ko mag, yax bu rëy gobar taju ko. Ngay tiitaroo sa waajur, sa waajur di la tiitaroo ka gën.
Yaay daan wax na doon sa baay, doon sa baay ko gën.
Jërë ngeen jëf ci teewlu geeg rajo Futurs Médias, 88 628 14 14. Ñu xool ci mbokk yi.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
El Hadj.
Waaw.
El Hadj, ñu ngi lay ziar di la ñaanal Yàlla.
Jërëjëf Sow.
Oumar Sow Fuladu.
Bisimilah.
Ah, en tout cas de lu colonel bi wax, loolu moom kenn mënu si teg baat. Yar mi moo wax dëgg la, sénégalais yi moom en plus particulier monde bi, ku bugg a teg ëllëg da ngay ànd ak sa yar. Boo yarwul moo wax dëgg Yàlla, mun naa la wax lu mu lay yàqal moo ëpp lu mu lay defal. Vraiment état bi na def, na jéem a góorgóorlu tegaat nit ñi si raay bi. Borom kër yi tamit am na part de responsabilité. Parce que koo gis si mbedd mi nii si kër la jógee. Koo gis si mbedd mi, lu mu munta mel, il vient dans une famille. Léegi nag yow bu la Yàlla mayee yenn yi, il faut nga delluwaat tuuti, nga yaraat njaboot gi, am na solo trop. Et puis tamit vraiment les réseaux sociaux la, Alaji Assane, mon waxuma la Sénégal, mais ak monde bi fu mu toll si réseaux sociaux yi ëpp na. Nit ñi nag loolu yëpp si yar bi la, parce que man mi Oumar Sow, man du ma jëlee des photos naka su dul noonu ma koy def si réseaux sociaux, man xalaatuma ko def. Xam nga loolu yëpp ab yar la.
Dëgg la, jërëjëf Omar.
Waaw, vraiment.
Merci, ñu xajal gars yi, waaw, merci. Jërëjëf Oumar Sow, jërëjëf. Gaynde football yu Sénégal, fàttali leen ne ñu ngi waajal tey ci ngoon la ñuy dem ca Cameroun. Démb lañ bëggoon dem, cat dugg ci yëf yee corona gi. Ñu ngi jànge ci télévision Futurs Médias TFM léegi ne gaynde yi am nañu programmation entraînement ci suba gi. Ñàkk dem gi du tekki ne dañuy tëddi nelaw, dinañ tàggat yaram yi. Bu ko defee ngoon ñu jël roplaan gi incha Allah. Am nañu 28e joueur également bu ñëw fekk si leen, gardien Casa Sports Alioune Badara Fati. Ablaye, tey maa lay jox xibaaru sport yi. Di leen ñaanal ñu jël Coupe d'Afrique bi, na ñëpp rek ne ci ginnaaw lu nu am rek jàpp ne moom la suñu borom bi dogal, waaye na fekk booba ñun tamit ñu wane bëgg suñu réew gu mat ak bennoo ni ko yeneen réew yi wane. Waaw, bu nu génnee drapeau national bi daal lu mu gën a kawee ñu jël, ni ko Seydina Issa Laye Diop, président 12e gaynde, defee nii ci TFM ak mayom vert jaune rouge, di wane rek taxawaayu 12e gaynde. Dafa am solo bañ a tay, bañ a xaddi. Bu nu amee ndam jël, bu nu amulee ndam xaar ba beneen. Loolu mooy sport. D'ailleurs loolu mooy vertu yi nga xam ne moom la sport lambool: endurance naam, waaye it yaatu gi, fair play ak mën a muñ gi.
Allo.
Asalaamualeykum.
Oui, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bisimilah.
Alaaji Assane.
Waaw.
Mor Ñaa la bu Mbacke bari la.
Jërëjëf ñang, ñu
ngi lay nuyu Assane, di leen ñaanal ci année bu bees bi, suñu borom tabaaraka wa taala mi yore jàmm te dara la ko déewul, Yàlla dolli ñu jàmm ba pare tasaare ko si réew mi.
Amiin, ñu bokk.
Waaw, am na lu colonel wax léegi, xam nga la discipline, yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Assane, dafa wax ne jukko yi ma Yàlla jox yépp bari na. Waaye dafa am bu ko ci gënal. Mu ne ban la? Mu ne adabani rabbi fa ahsana taqdim. Nee na Yàlla moo ko yaral boppam. Alaaji Assane, yar dafa am solo si nit.
Dëgg la.
Xanaa xamul Assane, boo yaruwul waroo voyage. Soo yaruwul waroo vacances fenn. Soo yaruwul, même boo amee profession liggéey bu bare ba du tee foo liggéey ñu dàq la ndax yara.
Waaw.
Kon discipline mooy jiitu ci nit. Nit boo amee xarit bu yaruwul, Assane, teel a tàqale ko moom, parce que fuñ ko dumaa duma la.
Amal fu lay ànd ak ñi, voilà, nga dëgg de, borom jikko yu baax.
Fuñ ko dumaa duma la de, parce que da nga ànd ak koo xam ni fu toll mu ngi tooñ.
Ah, nit da ngay tànn say àndandoo de.
Da ngay tànn say àndandoo. Tey ki ngi gën a tànn bu yaruwul bul ànd ak moom.
Dëgg la.
Moo tax discipline kenn du ko jaay ci marché yi. Dañuy yar seen doom yi, fexe ba xataraayu ba yar leen, def ci ñoom jikko ju baax, xam ne fuñ dem mañ faa nekk.
Am na solo.
Waaye yenn saa gis ko ne ko vacances sa kër, Assane, da ngay xool xam ne kii kenn yaru ko, day yàq sa doom.
Nga doyal sëkk.
Nga doyal sëkk ci vacances yi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf ñang, jërëjëf. Li Oustaz Mor Thiam ñu koy ziar bu baax di ko sant, nee na nit ki da ngaa war a fexe ba ku la gis rek naw ki la yar, ah Ablaye, waaye nga wax rek ñu xam ne yow ka la yar yendu fa, defu fa sax une heure de temps. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar sëñ bi.
Waaw directeur, ñu ngi ziar.
Kooku.
Yaa ngi am jàmm.
Sant Yàlla bu wér.
Ñu ngi ziar bu baax a baax, di la encourager.
Mais merci Moustapha.
Alors waaw.
Jarul làqatu bi Moustapha, xam naa ay ca bisimilah.
Waaw, ok, man moom li may wax lu gàtt la. Alors li nga sujet bi nga indi tey dafa am solo.
Ouais.
Et defe naa le colonel Momar Gueye, il a bien campé le.
Citoyenneté am na solo de.
Waaw, léegi li ma ci bëggoon wax mooy, man jeunes yi, xale yi, du ma leen wax dara.
Responsabilité bi à 100 % mag yi la. Mag ñi ñoo ci am part de responsabilité. Mais El Hadj, avant-hier dama dégg dans une radio de la place. Am benn soxna su oote ne da doon sëy ak jëkkëram pendant 30 ans. Am nañu ay doom. Fi mu ne nii, Yàlla dafa dem ba def jëkkër ji dafa tële. Léegi day laaj askan bi moom nan la war a def. Xam nga ni loolu c'est un problème. Donc Alaaji Assane, je pense que société bi tey am na problème, parce que gis nga ci élection yi ñu jëm nii. Ñun mag ñi, am na ci suñu biir ñoo xam ni ñi ngi préparer ay moyens pour recruter jeunes yi, pour jox leen ko ñu wàcc ci terrain bi, pour rien que rek jéem a yàqate, jéem a brûler le pays. Mais defe naa ni loolu aussi la sëñ Fallou waxoon rek, réew mi ku ko bëgg a taal, yow rek yaay tàkk.
Mais ñu ñaax tuuti jeunes yi rek ne ñoom, nit bu fekkee da nga am ambition bëggal sa yaay lu baax ak say waajur, yow nit du tekki moom ba pare bëgg laa jëfandikoo yow comme chair à canon, naan la demal sànni ji, ñu tëj la mbaa ñu gaañ la. Yow boo ko nangoo rek, yaa ko nangu.
Voilà, xam nga boo xoolee même ce qui s'est passé au mois de mars, yow nan nga mën a imaginer ay organes de presse ñoo xam ni privé lañ, di investir, di satisfaire population bi. Ah, ñu nekk ñoo xam ne ay modèle lañ. Je veux citer Youssou Ndour ak d'autres, tant d'autres. Ah, ñu mën leen di attaquer. Mais alors que ay mag ñoo nekk seen ginnaaw. Xam ne pour tëbuñ, toute action est motivée par quelque chose. Il y a des gens qui sont derrière. Loolu daal la amoon li may wax.
Dëgg la, jërëjëf.
Di la féliciter encore vraiment.
Mais merci Moustapha, jërëjëf. Yow suñu xarit nga, naatangoo nga ci RFM, ci sport gi rawatina, di ci jàpp bu baax ak ñoom lay jaw ak Malal Youssouf, Cheikh Tidiane, toute l'équipe, balaa ma juum, Abdou Diouf Junior. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Kooku?
Ah, ki borom téléphone baax bi la gën a téléphone baaxul.
Ah, xaas xaas ñëw na. Xaas, xanaa xorompole bi de def na effet léegi moom.
Non, xorom pole bi macha Allah.
Ah, aca mu ngoog.
Cheikh Samb nee na mi ngi lay nuyu baax fii ci Touba.
Maa ngi koy ziar bu baax, Samb.
Ah, man nag Alaaji, tey moom damay gàtt rek, parce que ñaari ñi yëpp am solo, rawatina colonel Massamba Gueye moom. Yàlla nañu ko Yàlla fayal.
Colonel Momar Gueye, colonel Massamba it ñu ngi koy ziar moom it. Dëggal.
Colonel Momar Gueye laay wax.
Professeur Massamba.
Moog sama waa ji. Aliou Tall, nu mu tudd, ki nekk Ngol-Ngol.
El Hadj.
El Hadj, waaw.
El Hadj Tall.
Waaw, ak le sëñ Lamane Mbaye.
Mu ngoog de.
Yàlla nañu Yàlla fayal ñu leen, parce que vraiment Li ñuy wax ci jikko yi.
Amiin, ñoom de toujours ñu ngi ciy jàpp. Dëgg la.
Parce que lii ñuy wax naan ay criminalité, ñaari borom ñaari tur yeeg yëpp, bu déparé te kër ga rek, loolu du am. Parce que sa njaboot, da nga leen a war a tàggat ba duñ ñemee xel a xalaat def aw safaan.
Dëgg la.
Kon jàpp naa ne loolu ñu leen di wax, ñun ci responsabilité yi, ci bàyyi yi la ak ci yaay yi. Ndax mënoo judd, sa ndey baax, sa baay baax, nga bëgg a bon, loolu moom mënul nekk. Kon jàpp naa ne comme àdduna bi kum tax nga di ko def it, yaa ngay def loo xam ne dara ci àdduna jaru ko.
Dëgg la.
Kon Yàlla nañu Yàlla sàmmal jikko yi.
Amiin.
Tey di ñaanal suñu gaynde yi, Yàlla may leen ndam.
Amiin yaa
Ndax lii président wax sedd na xol. Parce que bu ñu amee ndam, Sénégal moo am ndam.
Dëgg la.
Xale yi, ku ne xam na ne am nañ xarante gi, am nañ ci, waaye nañ tàppe xol yi, ñaan jàll jàmm. Xam nga ñëpp nekk benn moom mënta ne, waaye ñi ci ëpp nekk benn.
Bien sûr.
Ñi ci ëpp bu nekkee benn, yóbbaale ñi nga xam ne sabaan wala ñuy def.
Jërëjëf.
Waaw.
Am na solo, xaas.
Di ñaanal suñu soppe bi rek, Pape Moustapha Diop. Di ñaanal baax a baax.
Xanaa daf moo fa jaar tey de, téléphone bi leer na.
Oui, tey kay moom tubaarkàlla rek.
Jërëjëf sëñ Xaas, ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant ci fidélité bi, rawatina ak RFM. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Waaw, Alaaji Assane Ceeb.
Boy Diaw.
Alaaji Assane Ceeb, Alaaji Momar wala colonel Momar Ceeb aussi, ceeb Waalo.
Leer na ma ni borom siwo ceeb boobu ci terrain bi yaa ko yónni woon.
Non, c'est colonel moo ko moom nag. Colonel la de, dafay nëbbutu de, moo tax mu teel cee wax fi mu toll nii. Tu sais que colonel mosu ñu gisante, des fois ñu déggante, yow Alaaji Assane.
Non, ku baax la colonel.
Mu naa ma je t'invite à venir manger du ceebu jën.
Ah, gis nga.
Le vrai ceebu jën daal, ma ne ko dans ce cas je serai avec Alaaji Assane.
Non, dafa la bëgg a wax ni Ndar Ndar dañu mën ceeb rek, waa doomu Ndar yi.
Waaw, nee na nag na nga ñëw pour mu invité waale la ceebu jën, ñu dem fa.
Combat bu metti lay doon.
Ma ne ko bu ma jox ko du nag, loxo laay jël.
Ndaw combat bu metti.
Waaye ñu ngi leen di sant bu baax.
Jërëjëf Diaw.
Xam nga Alaaji Assane, Sénégal dafay réew mu ndaw. Mais am parti politique yu bëree bëri bëri bëri. Te le rôle d'un parti politique dans un pays, dama bëgg tout le temps, heure boo amatee invité sa émission jeudi bi ngay def, wala Babacar, nga demander aux politiciens quel est le rôle d'un parti politique dans un pays. Son rôle, c'est pas seulement aller à la conquête et l'exercice du pouvoir. Son rôle, c'est participer à l'éducation civique des citoyens. Kon tey fii travail de sensibilisation bi, malgré que réew mi ni muy doxee, parti politique yi.
Tuuti na, mais ni ñu occupé média bi ak ni ñu amee doole dafa bëri. C'est eux qui devront participer à l'éducation civique.
Ah oui.
Kon travail de sensibilisation bi, Alaaji Assane, heure boo invité te politicien na nga ci insister. Tey ñii waroon a ñàkku ñàkkuwun.
Ñoom kay waruñoo xaar sax bañ leen koy wax. Xanaa kay daa fekk ni falu gi gën a yitteel ñëpp nag.
Mais vous les faites un
Ñi ne ci kaw bëgg a toog, ñi ne ca biti bëgg a dugg.
Mais vous les faites un rappel, xam nga tey.
Waaw, rappel bi baax na ci moom.
Rappel bi baax na. Xam nga tey bu njëkk, comme noonu la ko wax, amoon na éducation civique, amoon na éducation sanitaire, amoon na morale. Mais ban bëggee yàq réew mi, dañ ko génne, remplacer ko vivre ensemble ak vivre dans son milieu.
Mais bañ koy dindi, ñun ñëpp a ngi toog di xool muy man ak ñun ñëpp. Xam nga Sénégal aussi dañuy toog rek bëgg a toog muy dox. Gis nga mbir da nga koy xeex, buñ ko dindee waaye jur yi ànduñ ci par exemple, mais ñu génn joxante ndaje grand boubou yi, dox dox dox, même benn dox sax fii ba mairie ba taxaw, ñu ne dañoo bëgg suñu enseignement gune yi ñu dugal ci nangam nangam. Mais réew mi dafa mel ni nit ñi daal dafa am xëy na lu leen tayalloo.
C'est un programme qu'on nous a imposé en 2005. Man mi xuloo naa ci, xeex naa ci, wax baay, mais par rapport je fais pas le poids.
Ah.
Te ñu bëri fekk bu dafa am loo xamante ne gars yi duñ ko xamagun ci bees bees. Après la ni la conséquence yi dal seen koy ginnaaw.
Dëgg la.
Bu boobaa ñuy soog di kaas. Kon il faut que les gens participent à l'éducation civique des citoyens.
Am na solo.
Ñuy sensibiliser. Alaaji Assane, ni ngay defee nii sa émission le matin ci corona bi. Bu doon benn seconde wala 5 secondes rek def ko ci boros.
Oui.
Ah waaw.
Am na solo, jërëjëf Diaw, jërëjëf. C'est important fàttali ko mbokk yi nga xam ni sax même bu dul politicien, ku am baat rek, waaw, dara gënul vraiment nekk ratage nga am occasion wax ak ay milliers de Sénégalais wala ay millions ca doo wax mukkul am solo, xuloo rek wala xeex wala wax ju rëy pour buzz. Am njàngale dafa am solo. Waaw, ndegam ñi ne ci daara ji am 50 ndongo rek ñooy xar seen tànk tubéy, waxuma la ku nu tàllal micro ngay wax ak waa Sénégal yëpp. Waaw, boo ca waxul njariñ yàq nga ko. 88 628 14 14 RFM.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ah, Papa Alaaji Alassane Gueye.
Kooku?
Ki Lamine Cissé lañ koy wax, Kër Papa Wédé.
Lamine Cissé.
Waaw.
Ci dëkk ban?
Kër Fafa, nekk ci commune Dioss, ci département de Foundiougne.
Commune Dioss Foundiougne, très bien, jërë bisimilah.
Waaw, ñu ngi lay nuyu di la ziar, Alaaji Assane, di nuyu di ziar waa groupe Futurs Médias yëpp.
Jërëjëf.
Waaw, di wax rek maanaam comme wàllu éducation bi ngay wax noonu. Surtout ci ñun ndaw ñi.
Waaw.
Man teel naa Sénégal ñu am méthode boo xamante ni maanaam tey bu manifestation jotee, dangay gis xale yi génn ci mbedd mi, lakki pono, toji oto jàmbur, te yaakaar naa méthode boobu man yaakaar naa war nañ ko dépasser. Loolu yaakaar naa tey jii war nañ ci mën a génn, ñu seetaat beneen méthode boo xamante ni mën nañ ci dox suñuy soxla, wax ci suñuy soxla, te duñu toj, duñu lakk.
Am nga beneen méthode sa xalaat wala da ngaa bëgg rek ñu xalaat ci?
Waaw, man dama bëgg ñu xalaat ci, te man xalaat bi nga xam ne moom laa ciy joxe tey. Yaakaar naa ne manifestation mën nañ ko def simplement dox wax suñu soxla, xam nga état bi dégg ñu, te ñu mën a bañ a nekk di lakki pono, di toji oto jàmbur wala ñuy lakk bitigi jàmbur ak yooyu noonu. Yaakaar naa yooyu noonu yow war na mën a ñàkk. Tey suñ soxla état war na ko mën a dégg, te duñ jom policier, duñ sonal gendarme, te suñ soxla dina faju.
Dëgg la.
Waaye indication boobu daal, man defe naa ne Sénégal daal war nañu xoolaat daal, war nañu xoolaat bu baax a baax, surtout ñun ndaw ñi nag. Parce que dafa mel dafa am luy toog suñu ginnaaw di ñuy pousser ñuy dugg ci yoo xamante ni tey buñ ci paree suñu alal la ñuy jël dugalaat ci. Te loolu war na mën a ñàkk.
Luñ defar ba mu jekk rek ñu yàq, après wutiwaat defaraat. Loolu yanuwul maanaa sax, yanuwul maanaa sax vraiment, du xel, dëgg la.
Loolu war na mën a ñàkk.
Jërëjëf Lamine.
Waaw, di la ziar bu baax a baax, di ziar groupe Futurs Médias yëpp, di rafetlu.
Yàlla na Yàlla nag ziar. Jërëjëf Cissé, jërëjëf. Asalaamaaleykum. Allo.
Alaaji Assane.
Waaw, kooku?
Ousmane Dem, Santi Gabon.
Ousmane, naka waa Gabon?
Ñu ngi fi, alhamdulilah.
Alhamdulilah, bisimilah.
Waa Gabon yëpp ñu ngi lay nuyu, Alaaji Assane.
Ñu ngi leen di ziar bu baax waaye.
Suñ lay déglu rek suñu xol yi day féex, Alaaji Assane.
Mais sant Yàlla.
Xam yow jàmm rek ngay woote, Alaaji Assane.
Moo xaj ci Sénégalais yi rek. Damaa xam li ñu attan rek. Nit ku ne da nga xam li nga attan rek.
Mos a dégg ngay woote. Wallaay du caaxaan.
Yorun lu bari.
Alaaji Assane, li ma gën a metti mooy li xew démb, waaw, xaw ma démb, xaw ma barki démb la. Teer bi kii ñëw jël rek mbiram rek sotti ko, moo ko tey, Alaaji Assane, lii tayeef la.
Déet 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 waay Ousmane.
Non non, Alaaji Assane, loolu moo wóor a loolu moo wóor. Gis nga lii léegi normalement dañ kaa war a teg daan boo xam ne keneen mu bañ kaa def, Alaaji Assane. Xam nga Mansour Faye wax na fi benn mbir, ñëpp ñëpp di ko saaga ci internet bi. Te lu mu wax mooy dëgg. Alaaji Assane, nooy sàncee ba jekk toog, kii ñëw jël ay damm jënam laa takkal la ci loolu, loolu yëpp du yoon. Dañoo mbirum teer bi mbirum civilisation la. Te loolu mooy dëgg, loolu mooy lu wér.
Dëgg la.
L'islam moo njëkk digle set.
Vraiment.
L'islam moo ko digle.
Maa la ko wax.
Wala l'islam dafa digle tilim?
Amul fenn.
Moo war ñëpp. Loo amee Sa ñamu mbaam ñëw sànni ko ci digg teer bi.
Sedd rek.
Ñu ne teyoo ko, moo ko tey, El Hadj Assane, wallahi moo ko tey.
Dëgg la.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, jërëjëf Ousmane Dem Port-Gentil ak sénégalais yi fare bitim réew yëpp, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di gërëm ñëpp. Ablaye nee na nanu yëkkati jotaay gi. Ablaye, baal ñu continuer rek. Maysa Mbaye moo nekkoon ci digital gi ngir ngeen di gis li xew fii yëpp ci kër gi. Maysa nag, dinaa woo ñoom docteur Mamadou Ndiaye ñu defal lay test ndax nombre tisool yi nga tisool yi bu ma jëlee antenne bi léegi foofu. Jërë ngeen jëf mbokk yi, Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, defal ko borom kër yëpp ak sunu njaboot yi, ñu yendu ak jàmm.
Your little do not follow your heart.